أبي بما يسره الأسخان قد فجاء بجاي أفضل من لله قد لجأ.
Ñu ngi sant Cheikh Ahmadul Bamba bu baax, di ziyaare ñëpp, di ñaanal Cheikh Ahmadul Muntaxa ak suñu jëwriñ ji suñu ginnaaw, sëñ Abdul Ahad Mbacke moom sëñ Baara Mbacke Fallu. Ginnaaw loolu, xam naa bu ngeen gisaatee jotaay bi, xam ni suñ bisub jàmbaar ji moo jub seeti rek, mooy Cheikh Ahmadou Fadal. Moom la ñuy fàttali di ko soññeeti. Xam naa fàttewuñ ko sax, ndax moom léppam ngëneel la, léppam njariñ la loo xam ne daj na àdduna kàpp. Kon nag moom la ñuy fàttali di ci soññee mbokki taalibe yi ak mbokki dëkkandoo yëpp ak mbokki taalibe yi, bàyyiwuñu kenn. Bi ko jiite nag mooy daayira yi nga xamante ni ñoo nekk ci koñ bi, fas yéene sumb liggéey bi, di ci jiital daayiratu Salaam bi nga xam ne Serigne Fallou moom moo ko jiite, ak daayiratu Mafatihul Bichri bi nga xam ni Serigne Cheikh Jigal moom moo ko jiite, ak daayira Midaadi bi nga xam ni Serigne Lamine Lay moom moo ko jiite, ak soppe Saint Blaat bi nga xam ni Soxna Dior Touré moom moo ko jiite. Kon ñu ngi soññi di woo daayira yëpp, di ñaan ñu yàgg ko fekke te yéen a jinam ci liggéey bi ñu def ko ni ñu ko bëggee. Bisu sëñ Baara bi moom le 27 bi lay tombel, bu ne suba la Kazu Rajab, moom mooy bisu sëñ Lamine ba sëñ Mouhamadou Lamine Baara bi. Moom itam ñu ngi koy soññi, di ci woo ñëpp, góor, jigéen, mag ak ndaw. Ba buñ xëyee suba mooy nekk bisu Kazu Rajab itam. Ah, noonu moom noonu lañ koy doxale rek, kon ni ci jàng alxuraan ak xasida ak berne, comme noonu ñu ko baaxoo defee. Ñu ngi soñ ñëpp, di woo ñëpp, ñu ngi tàllal loxo ñëpp. Wax bi bis bi bis bu yaatu, bis bu bari ngëneel la boo xam ni jàpp nañ lu ci waaye sàkku dinañ ko am. Kon nag ñu ngi ñaan fekke ko ak tal ba liñ ci bëgg a liggéey sëriñ bi yëpp ñu def ko niñ ko bëggee. Asalaamaaleykum wa rahmatullaahi taala.
Asalaamaaleykum mbooloo mi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di jiital ci nuyoo bi sëñ Abdou Lahad, di ko nuyu, di ko ziyaare, di nuyu suñ jëwrin yi, sëñ Sidi Ndoy. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziyaare, di leen soññi ci bis biñ dënmal, di ñaan suñ borom yàlla nañ ci yóbbu ak jàmm, ñu fekke ko tatal ko te ànd ak wér. Di soññi sama mbokki soxna yi, di jiital soxna maa amee ci soññ bi, di ci teg sama bopp ak soxna Aram, soxna Faama Sey, jëwriñu liggéey bi. Maa ngi leen di soññ ñu ànd ak dal, yar, ni ñu ko sëñ bi bëggee ñu defee ko noonu. Maa ngi soññi ñëpp daal.
Mbokk yi ñuy seetaan, ñu leen di nuyu bu baax, di leen ziyaar ci turu Sëriñ Abdul Ahad moom Sëriñ Alxaaji Mouhamadul Amin Baara. Ñaan sama borom defal ko tawfiq te sàmm ko te aar ko, barke Cheikhul Khadim. Ñu leen di nuyu ci turam, di yëkkati kàddu ci turam. Mi ngi yëkkati kàddu goo xam ne ndigal lu bàyyi ko ci kilifaam Cheikh Mouhamadul Moustapha moom Cheikh Alhaji Mouhamadul Amin Baara. Ñu ngi koy ñaanal bu baax, sama borom defal ko fan bu gudd ànd ak wér. Mu leen di fàttali nag ci turu Sëriñ Moustapha moom, leen fàttali bisub Cheikh Mouhamadul Fadil ak bisub Cheikh Mouhamadul Amin Baara bi nga xamee ne yàgg nañ koo taxawal, yàgg na ko woote di ko amel fii ci barab bii di Touba Asalem. Di ñaari bis yoo xam ne benn bu ci ne rek lamboo na ci ngëneel yu bari yoo xam ne warees na koo mën a fàttaliku, yeeyoo na tam ñu defal leen ay bis. Yaakaar naa ne du jar ñuy dugg ci ay détails yi nga xamee ne moom mooy taxawaayu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ak Cheikh Mouhamadul Fadel Mbacké, waaye dana doy rek ñu wax ci ñoom maanaam taxawaay yu am solo yi nga xamee ne Cheikh Mouhamadou Lamine Bara taxaw na ko ci dëkk bi ak ci yoonu sëriñ bi, te loolu lépp lu mu sof la rek ci taxawaayu Cheikh Mouhamadul Fadel. Kon daal sëñ bi mi ngi leen di woo yéen ñëpp, di leen fàttali bis boobu nga xam ne xam na ne fàttewu leen ko, waaye nag sama borom day santaane ci alxuraan ne nañuy fàttali. Loolu rek lañ jublu ci woote gi. Ne xam ne itam mbooleem koo xamee daa nga ci am taxawaay, yaakaar naa ne sax xëy na yaa koy gën a waajal sax bis bi, ndax ñëpp a ngi woote di laaj fu bis bi toll ak nu muy demee. Kon daal mi ngi leen di fàttali bu baax bis bi, di leen xamal ne nañ ko daa defee rek lañ koy defee, mooy danañ ci jàng alxuraan ak xasida ak salaatu ala nabi, fàttali ko ci bu baax a baax mbooleem ñi bokkoon ci yoon wi te yàlla def ñu jiitu ji, ñoom ñëpp dañ leen ci fasaale bu baax a baax a baax. Di ñaanal tam Cheikh Mouhamadou Mountakha mi yàlla teg ci njabootu Seexul Xadim, sama borom sàmm ko, wattu ko, aar ko, Di ñaan képp kuy ñëw, tànk yi nga ñëwee ña nga dellu yëpp, sama borom def ko aw yiw. Ñi ñëw tam ñëw ci jàmm, egsi ci jàmm, fekk fi jàmm, delluwaat ak jàmm. Loolu mooy kàddu yi nga xamee ne xëy na mën naa am gënoon naa gudd, gënoon naa jub, waaye du ci dëng rek ñu xam ne ci ñun la. Ñaan sama borom jégal nu ko. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Yaa maalikal mulki yaa man jalla an xawaadin irham jamii